Aywa, Ajaratu Aïssatou Diop Fall mu ngi nii ñuy seet, ñu ngi koy nuyu, mooy borom àllarba ji. Chérif, ñu door li ci yéenekaay yi, tàmbalee ko ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci enquête bi nga xamante ni mafia la ko tuddee, jëm ci ay passeport ak tamit ay parrain. Loolu nag gis ngeen ko noonu, kilifa mi nga xamante ni jàpp nañ ko ci. Wante it journal bi daal dina ñëwaat ci li nga xamante ne mooy audition rappeur beeg identité député yi nga xam ne ñoom it tudd nañ leen ci mbiram njuuj njaaj ci ay passeport diplomatique, ba ci sax ab journaliste ab télé moom it ma nga ca biir. Xam naa mbir yi dana gën a leer balaa jant bee soo. Mën naa nekk de, ndax yaa ngi ci lu ne. Ñu wax ci wàllum tamit mbiram leeral, transparence ak tamit reddition des comptes, jëm kon ci wàllu administration. Mu mel ni président Macky Sall gën na renforcer structure yi nga xamante ni kon ñoom ñooy contrôler ministères yi, rawatina inspection interne yi. Nee na leen kon bal na leen ñu def seen liggéey te amul benn gàllankoor boo xamante ni kon mën nañ koo teg ci yooyu inspection interne. Et puis entretien ak docteur Abdourahmane Diouf, moom it bokk ci kujje gi, am yéene moom it am parti am. Nee na ñoom bokkuñ ci Yewwi Askan Wi, bokkuñ ci beneen coalition. Et puis Bougane tamit wax na lu tax mu daal di am jafe-jafe ak Khalifa Sall ak ñim àndal jëm ci wàll woowu. Et puis wàllu njuuj jaaj ak mbiram trafic ba léegi, soxna si moom 100 dollars daal di sàcc ci borom këram ngi rek assurer dépense quotidienne am. Gis ngeen ko noonu, ba tax na kon après mbiram police daal dina cay am. Gaynde yi tamit gagné nañ démb. Ginnaaw L'Observateur, le journal Le Quotidien ñëw ci relation yi nga xamante ni kon moom mi ngi noonu, muy le roi d'Oussouye. Wax na ko digganteem ak FM MFDC, émeutes yi amoon ci weeru mars, relation ak les hommes politiques. Moom nee na kon roi d'Oussouye, nga gis ko noonu, chef coutumier boobu, la muy def ca Casamance am na solo trop. Moom moo tax kon jàmm mën faa dellusiwaat. Et puis tamit violence mars yi, nee na kenn mënu koo nangu, intolérable la ko moom kilifa gi daal di waxee noonu. Et puis nee na tamit Macky Sall saa yu ñëwee ca diwaan ba kon ñoom ñaar dina am temps moom Macky dem seeti ko, moom kilifa gi di roi d'Oussouye yi, ñu xam ko bu baax tamit ca diwaan ba ndax jàmm jëm fay dox. Et puis tamit Bougane a ngi noonu, reprendre sa liberté la daal di wax. Dossier bi tam bu am solo la ci wàllu aada ak cosaan, muy groupe Misaal di waa Ceddo, waa Flash, di ay groupe de quartier, ndax temps yi rek ñoom mën nañ koo surmonter, ndax ñu ci bëri déggatum leen wala amoon ni jafe-jafe. Le Soleil moom daal di ñëwaat ci Abiy Ahmed Ali, moom nag mooy premier ministre bu Éthiopie, amal na fi gan fii ci Sénégal. Ba tax na kon nee na leadership président Macky Sall daal dina koy rafetlu. Dem na gisi AIBD, pôle urbain bu Diamniadio. Moom mi nekkoon na fi sax prix Nobel, wante tamit dëkkam am na ay massacre ki ñaawte fi fa amoon ba bërki dem moo njaay ay intellectuel bind nañ ko lettre ndax di ñaawlu la am fële nga xamante ne moom mooy ca Éthiopie, moom Abiy Ahmed mi. Et puis tamit gis ngeen ko noonu, Bougane Gueye Dany ak coalition ba mu bokkoon di Yewwi Askan Wi am nay jafe-jafe. Impact tamit gis nga ko ba léegi ca Casamance, retrouve goût de la vie, ngeen gis ko ca Soleil, muy dossier boo xamante ne yéen kaay bi daal dina koy amal. Ginnaaw Le Soleil, la division des investigations criminelles moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Libération, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy enquête bi jëm ci député yi nga xamante dañ leen tudd ci tappale ci wàllu passeport diplomatique, njuuj njaaj yooyu. Gis ngeen ko noonu, am na ko xam ne sax jàpp nañ ko ci, muy Alaaji Condé. Ban ko jàppee nag, député yi la daal di tudd, muy Babacar Biaye ak Mamadou Sall bu Benno Bokk Yaakaar. Wante tamit maire Sadio, le maire Sadio Danfa, moom it dafa mel ni kon tudd nañ ko ci wàllu woowu. Am na ay copie passeport diplomatique, rawatina bu Biaye ak tamit bu doomam. Ñu mel ni fekk nañ leen kon ci kër Condé ca Cambérène, loo xamante tamit ginnaaw perquisition bi élément yi daal di amal. Et puis l'histoire faux mariage yi nga xamante ni moo indi njuuj njaaj gi feeñal ko. Ba tax na ay maire ñu gis ngeen ko sànq ci journal bi, nee na ñoom am benn député boo xam ne dina bokk seen groupe bu ñuy protégé. Mamadou Seck it, ancien président Assemblée nationale, interrogé nañ ko ci beneen dossier. Lu tax kilifa yi tamit ñu daal di koy jàpp, garde ko à vie. Journal bi daal dina ci la presse aussi risque d'être éclaboussée. Kon Fatim, mbir yi dana fi jur coow de.
Waaw, na leer rek.
Journaliste yaa ngi ci biir ñoom it, du rek ay député. Kon ñu wax ci La Tribune, muy jëm ci remous dans l'opposition. Dafa mel ni kon Bougane Gueye Dany moom it jël na yoonu boppam, daal di tàqale ko waa Yewwi na boppam. Kon waa mi ngi ci Yewwi Askan Wi, ndax nee na daal ay couleur ak jafe-jafe ci ñàkk gis-gis seen biir, ba tax na kon mu daal di tàqoo Yewwi boppam dem. Kilifa tamit gis ngeen ko noonu ca division des investigations criminelles, garde à vue. Ginnaaw Tribune, journal bii di Les Échos, Bougane moo ca nekk ba léegi.
Dañ ko rek ne ko mu signé far force wala mu dem dégage sax la daal di wax. Kon moom tamit moo tax dem na yoonam. Moom ba nee na daal retiré wu na ci coalition ba, et puis daal di def ay yeneen révélation. Kilifa tamit moom it dañ koo coincé. Député yi tamit ñu daal di leen di tudd ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu tappale ci passeport diplomatique, ba tax na kon il risque gros. Président Macky Sall moom nee na na mbiri leer te buñ ci protéger kenn, ku mu mën a doon ak foo mën a bokkit, kon nan la dem teg la li nga xamante ni moom la yoon daal di wax. Cité nañ léegi tur ya, amatul ay initial, muy Mamadou Sall ak Babacar Biaye. Kon ñoom it dana leen convoqué rek, boo saagoon tam ñu daal di ñàkk seen immunité parlementaire. Kilifa moom it gis ngeen ko noonu ci wàllu passeport bañ doon jaay ak yu ni mel, ñu daal di koy ciy jàpp. Vox Populi, Bougane Gueye Dany moo nekk ci xëtu yenn kaay bi. Moom it daal dina rek dem yoonam, bàyyi coalition ba Yewwi Askan Wi, daal di ber yoonu boppam, ndax jàpp ne daal Sonko ak Khalifa Sall yi nga xamante daal duñu rek nekk ci li def lu leen neex, daal di imposer seen doole, ba tax na kon mu daal di def lu ni mel. Et puis kilifa daal dinañ koy arrêté, garde à vue. Député bi moom di Abdou Sané nee na rek Macky Sall mu rek bañ a charrie avant les bœufs. Kon jëm ci deuxième plan décennal jëm ci wàllu inondation yi ne dañ ko fi def te audité woon sax li nga xamante ni mooy première bi. Magal Touba jàpp nañ ko 25 ci weeru septembre. Wàllu tourisme ba léegi mi ngi ci laas ak tamit gis nga ko noonu, daanaka mi ngi ci sukuraat fii ci Sénégal ndax jafe-jafe yeeg mbas meeg yu ni mel, muy dossier boo xamante ni journal bi daan na ko ci amal. Et puis Yewwi Askan Wi ak Bougane Gueye Dany daal tàggalikoo nañ ñaar yooyu. Sénégal tamit ñoo nekk poule seen premier, ñoom ñoo nekk premier ci seen poule H, jëm kon ci éliminatoire Coupe du monde. Source A gis nga ko moom ñëw na sax ci ndaje mi nga xamante ni moo nekkoon première réunion bu waa Yewwi Askan Wi. Dafa mel ni kon tàngoon na trop, ba tax na kon Bougane daal di gedd dem, Ousmane Sonko tamit mer génn, Khalifa Sall woo leen jéem a dëfal, mel ni daal mbir ya tàggali ko daal dina cay am. Et puis wàllu logement yi tamit dafa mel ni ma ngay bouger ak Abdoulaye Sow ak ñoom Victorine ñi nga xamante ni kon ñoo nekkoon doon amal ay tukki nemeeku ci ay Bambilor ak diwaan boobu. Et puis gars Sénégal Congo tamit content pour les éliminatoires de la Coupe d'Afrique. Mu mel ni kon techniciens yi ñi ngi noté gaynde yi, note bi daal baax na ndax ñoo gañe, am na ñetti poñ nag moo ci am solo. Et puis ci loolu sax la ñu jeexalee ak wàllu tàggat yaram, muy Record, les Lions yi nga xamante ni kon gagné nan, brillé wun wante mujj nañoo gagné, muy ñetti poñ yoo xamante ni am na ginnaaw bi ñu dóoree kon 3-1 ñoom Congo. Record ginnaaw Record, Stade tamit ñëw rek ci li nga xamante ni mooy succès bi nga xamante ne au caractère, loolu la ko daal di wax, muy gis-gisu journal bi. Et puis waa tugal tamit ña nga ca wàll woo, ñun Sénégal moo ñu ci gënoon soxal kon mooy ndam li nga xamante ni am nañ ko. Jeexale ko suñu làmb ak gis ngeen ko noonu muy Balla Gaye, lu toll kon ci 82 bis moom moo des ci combat am ak Bombardier, ba tax na kon mu daal di ñàkk moom it turandoom di Balla Gaye numéro 1, moom it dëddu lu yàggut. Et puis way juróom wu góor di Double Less moom it muy loo xamante ni tiis na ki mu bëreeg tamit def lu rafet. Bombardier gis nañ ko mu dem jaale ji ko. Waaw, c'est ça aussi le Sénégal, le sport aussi loolu la. Adversité mën na am, mais bu yii amee muy le meilleur ak le pire ngeen ànd ca. Je pense que c'est un bon geste. Et puis il y a des témoignages yoo xamante ni gars yi def nañ ko ci Double Less, ñoom Mike Tyson, gars yi yëpp daal ñëw it wax seede yoo xamante ni Bécaye Mbaye, Tafa Gueye et puis Balla Gaye numéro 2 aussi.
Très bien, merci beaucoup.